Maanaam këru diine yëpp boo demee am na ku fa tuddee doom ngir dajale diine ji. Moo tax bu ñu ñëwee fii way ci yonent bi daañu way kër yëpp. Maam Saadu la bi wax na, waaye kii bëgg a wax mooy Cheikh Sidi Hadji Malick. Bakka rek dara maan arab doo maam Kumba Caam mbañ pendaak Malick fa waddu fa mbooj bàyyi Xalifa ak Mansour bàyyi Alaaji Abdul Aziz Tabax Malick maami Sëriñ Mansour mi ni jooy te noppeegunu maami Abdul Aziz Al Amina ma ni jooy te noppeegunu maami Cheikh Tidiane borom rëlle mi ni jooy te noppeegunu. Kokoy bàyyi Sëriñ Habib Sy Sidaaji Malick bàyyi Sëriñ Mansour Seyxul Xawmi Sidaaji Malick ba ngay way Seyduna Muhammad bàyyi Sëriñ Babacar Sy neena gaa yi dañoo yett seen gaal teg ko ca géej gay dem. Alaaji Malick naan leen yéen waa géej bu leen dem, ñëw leen fii ma xamal leen kuy Rasulullah. Yaa xaa'isal baxri lil asdaaf asdaafun biha duratun ahla min aljalami. Sidaaji Malick nee na Muhammadun nuurun Abdallahi saybata Hashimin wa Abdil Manafin ma Xusaymi kilaabu murata Kaabin wa Lu'ayin wa Xaalibin wa Fiirin wa Malik nadril karami Kinaanata wa Xusaymata wa Mudrikata Ilyaasa mahmudarin amra Israymi. Moo doon nee na booy way Rasulullahi ci maam boo yeggee ba dinaana dangay taxawee fan la yam moom Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick nee na man ñu jaawisul adnaana fa tajibu xadja min al alami. Waaye Seydi Hadji Malick nee na lépp lu Yàlla amal man ko amalee ci leer Rasulullahi. Seydi Hadji Malick nee na wa innahu is arada Allahu nasatana abana min nuuri nuran nabil alami inna al awalima aliha wa safiliha asiatun talaqat min afdali nusumi wa ahlama Allahu hadina nubuwatahu wa kana al adamu bayna an-nafsi wan nusumi uyunul arwah min nuuril hudan bajazat fa innahu jinsul axla mahdin sutumi. Alaaji Malick baayu Sëriñ Babacar ma daan bàkkoo ana xalifatullahi fil ardi. Sëriñ Babacar Sy ma daan bàkkoo naan ana xalifatu rasul fi sunnati. Sëriñ Babacar Sy ma daan wax naan ana xalifatu cheikh fi tariqati. Sëriñ Babacar Sy ma daan wax naan ana xalifatul Maodo fii Tiwaawane. Sëriñ Babacar Sy ma ngay way Seexu Tijaan Sëriñ ñëmba ma nga naan yaa kaamilan ana waare wal asraari xul biyadil hada may ne yaa kaamilan ana waare wal asraari xul biyadil hadaay.